Jërëjëf almuhaddam Imam Babacar Lay Baas, nu ngi koy jaajëfalati di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla dolli koy ngëneel, dolli koy leer, waaye dolli yokk xam-xam bi te gën ko barkeel. Ci waxtaan bi nga xam ni noonu la ko jàllalee, muy waxu sang bu tedd boobee di Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Wax joo xam ni damay faral di wax, du màgget, du ràpp, du réer, du toxu. Dëgg ga mu sosoo woon ba tey rekk ci dëgg googu la nekk, ndax wax la ju jàll ci jóge ci boroomam, jaar ci yonentaam sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ci xeetam. Mu nekk it wax joo xam ni wax ju mat a bàyyi xel. Xëj na nag nit ki ñaara ñett li yomb ci moom wala li bari ci moom mën naa tax mu dem a dem a dem ba du xam soloy loola. Tey su fekkente woon Yàlla daf nu bind ñii di wax ñii du wax, kon di nga xam ne wax am na njëriñ, surtout wax joo xam ne nag dafay jëm si jëmale nit ki digganteem ak boroomam, nan la koy toppe ci anam ba gën a rafet, gën a sell, waaye it nan lay moytoo sànjum Yàlla muy mer ma ak tëkku ma. Sanga bu tedd bi indi ci ay wax yu yéeme. Bàyyi laay ku mën a wax la, sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallaahu. Wax la joo xam ni képp kuy laayeen, rawatina ñoom nun laayeen yi, war nañu def di def stop, maanaam di taxaw, maanaam di taxaw. Diina ji du diine xelu, takk sa ndigg di daw rek fu ne nga dugg fa, diinay dal la. Nanu xoolaat li Baay lay indi alayhi salaatu wasalaam jëlee ko ci boroomam. Ndeem nun bëgg nanoo nekk dëggi-dëggi taalibe, dëggi-dëggi saxaaba, ngir dénkaaney Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, façon bi mu ko defee ci nit ki te boole ko ñépp nag, ku noonu la wax, nekk leen, nekk leen ibadallaahi ay jaam. Yóbbal bi nga xam ni ëllëg moom la nit ki di yóbbu ci boroomam, muy doon yóbbal bu yàllay faale, muy doon yóbbal boo xam ne Yàlla da ko cay gërëm. Baay Laay daf nu koo wax, mu ni mooy ragal Yàlla. Mu ni kon ragal leen Yàlla, Yàlla ni kon ragal leen Yàlla yéen boroom xel yi. Kon fii sax danga fiy dégg ci aaya bi, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ku amul xel du ko gëm, ndax am xam-xam du tax a gëm Baay Laay. Man nga am xam-xam te doo am xel, bari na. Xel ak xam-xam dañoo jigéñoo nuroo waaye bokkuñu. Man nga am xam-xam te doo gëm Baay Laay, man nga ñàkk xam-xam ba pare gëm Baay Laay. Kon dëgg-dëgg nag cëslaay la sës sa borom ba subhaanahu wa taala, ka nga xam ni moo fay sës rëkk, kooku suñu ko nattee seetaat ko ba ca biir mooy borom xel ma. Su doon xam-xamay taxa sës si borom bi rek, Iblis moo fay jiitu ñépp. Bàyyi Laay ni kon yéen borom xel yi ragal leen Yàlla, jaamu leen Yàlla ba mu digtal leen kóoluti. Jaamu Yàlla gi nag Baay Laay daf ko wesaare.
Wesaare ko nag mu joxoñ boppam, wane ni moom mooy sangub jamono, wane ni moom mooy rasulillahi. Lu Yàlla bind awalan wa axiran man la. Suufas Yàlla si ana xalifatullaahi. Baay Laay mooy xalifab Yàlla bi ci kaw suuf. Mu xam loolu, xam nga xam ni wér na ko te boroomam moo ko ko wéral. Moo tax mu joxoñ boppam ni man aji wax ji imaamallaahi. Nga gis Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bari na ay tur, bari na ay tur yu ñu koy dàkkantal. Waaye ci biir xutba bi nga xam ne da ko fonk lool parce que wax la ju jóge ci boroomam. Baay Laay benn tur rek la utiliser ci xutba bi, muy imaam, pour wane sañ-sañ bi ko Yàlla jox, wane ni moom moo jiitu àddina waaye mooy jiitu àllaaxira. Te lépp looy gis lu ne Yàlla daf koy dogal muy am njiit, te ñoom ñooñu ñu am ñoom ñooy nekk njiit lépp ak la ñu jiite. Bu ñu leen dajalee, Baay Laay moo di seenam njiit. Moo tax ci biir xutba bi chaque jour da ngay dégg rek su waxee ba ëssi ci boppam baatub imaam bi lay wax. Te damay faral di wax ni baatu imaam déggu ko woon démb. Seydina Alioune moo jëkk a dégg imaam. Imaam di firi loo xam ni mooy ki nga xam ni mooy jiitu waaye mooy jubal. Te dama yaakaar ni képp kuy jubal, jub nga bay jubal, njub googu yaa ngi ko tubbee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te démb daaw ñu ko ooyee tur woowu. Kon imaam bi tey ji la ñëw jëlaat ko. Moo tax ci biir xutba bi toujours rek baat boobu lay jëfandikoo, wa ana qaayilu imaamillah. Lépp loo xam ni digal naa leen ko ci jëf, gis nga de, mu ni bay jëf ju yiw ja walla wax di wax ju sell, Baay Laay ne bu soobee sunu boroom maa ngi seen kanam te du ngeen ma si dab mukk. Kon li dafay firndeel ni sanga bi bi mu nu oowee ommat nu tënk nu, wax nanu, wan nanu fi nu war a jaar. Moo tax Baay Laay dañu koy yeesalal rek, waaye amul lu ñu koy yokkal, amul lu ñu koy wàññil, parce que lépp matal nag. Loo ci jéem a yokk, yow su yow may yokk da nga yaaxu, loo say jéem a wàññit yow miy wàññi da nga yaaxu. Ndax moom yaaxuwul te du yaaxu, la mu defarit du yaaxu te kenn mënu ko yàq. Kon amuñu lu ñuy yokk ci Baay Laay, amuñu lu ñuy wàññi ci Baay Laay, lu dul rek te stop, nangoo nekk jullit, xool vérifier lan la Seydina Limaamu sang bu tedd bi digle wax, nan la ko dafa doxale, nu jéem a jaar ci yoon boobu. Moo tax mu ne xool leen ci man, na may jëfe jëfale noonu, na may waxe waxe leen noonu, ma teg leen si yoonu mucc wi. Kon charte dafa am, doo xëy doo gëm Baay Laay rek mucc. Baay Laay da ko firi, gëm Baay Laay rek taxul a mucc, waaye gëm Baay Laay nekk ca la mu wax, bàyyi la mu tere, moom mooy tax a tegu ca yoon way mucc. Te yoon way mucc nag tegu ca taxul a mucc, mais la cay tax a mucc mooy nga sàmmonteeg yoon wala mu laaj ba fa mu jëm. Sàmmonte googu nag la Baay Laay jël lépp loo xamante ni soo sàmmanteeg moom ba gañe loola di nga mucc. Yooyu nag bépp xeetu ñaawteef bu mu manti doon, Baay Laay tënk na ko ci ay ñaawteef yoo xamante lu mat 10 baat, yoo xam ne 10 baat yooyu ñoo ëmb ñaawteefu àdduna gu doom aadama mën a def, du génn fukk yooyu. Baay Laay limal lu fukk yooyu, benn bu ci nekk na muy mel, mu wax la ko ni la moytu loola, ndaxte benn boo ci jël soo ko duggee, soo ko xuusee Moo la yóbbu ba ca des, nga xuus ko mu yóbbu la ba ca topp. Bi maanaam mu ni maa ngi leen dénk ngeen bàyyi jëw. Xam nga jëw, nga nekk di jëw, di jëw, di jëw, di jëw, di jëw, di jëw, su yàggee ba yàgg ba yàgg da ngay bari ay wax yooyu wax muy safaanoo. Léegi nag daf lay yóbbu nag si rambaaj wala na miimati. Moo tax mu ni maa ngi leen dénk ngeen moytu rambaaj. Rambaaj mooy dem ci nit di wax ci keneen lu nekkul. Moo tax jamono ji ñu toll nii taalibe yi dañoo war a dal. Taalibe yi war nañoo dal ci sunuy diggante, war nañoo dal ci sunuy sëriñ. Ndax àddina bi su yëngoo bay tàkk rek ay wax la, te wax jooju du lenn lu dul dem ci nit di wax ci nit rek. Kon yow mi yóbbu information, na nekk information boobu na nekk sa diggante sa boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ni sooy nettali sëriñ bi baa ngay nettali sa moroomum taalibe, nga wax ka li nga xam ni mooy màndute. Kon képp ku dib taalibe wala képp ku dib jullit war ngaa dal di xool say wax ni nga koy waxee sa diggante sa mbokkum jullit, ak it boo toogee keneen bëgg lu ko neex tax nga wax ci nit loo xamante ni jaaduwul. Bàyyi laa nee na rambaaj googu ngay def su yàggee ba yàgg daf lay dugal si alkazabu, muy fen. Ndax fen su ko nit ki di def, booy rambaaj ba rambaaj bu yàggee da ngay wax lu dul dëgg. Ndax ne jaxase gu bari maanaam wax la joo xam ni du dëgg, te wax ju dul dëgg mooy fen. Fen nag su baree tey yaa ngi wax fii du nekk, suba nga wax fële nekkul, suba nga wax fële nekkul, su yàggee nag bàyyi laa ne daf lay dugal si wal xiyaanati, muy ak wuruj. Wuruj mooy tappalekat, mooy koo xam ni dafay bëgg a jaxas boole yu bari yoo xamante ni du méngoo, du mën a ànd. Léegi nag lii ak lii mënuñoo ànd, ngay dinaa leen boole. Loolu su yàggee da ngay jéem a am pexe, pexe moo xam ne pexem seytaane la, parce que am nga loo bëgg a nekkal te mënul nekk, te yaa ngi koy jéem a nekkal. Bàyyi laa nag ni bu ngeen yàggee si xuruj googu daf leen yóbbu si wal xikaayatil kashirati li xayri muhibbikum, di leen di yóbbu si nettalu gu bari si ku dul seen soppi. Parce que nit ki su fekkee bëgg naa jaxase lu baree baree bari, te yooyu mu bëgg a jaxase mënul ànd, te laa budd ci moom, moom faw mu nekkal ka, faaw moom mu jéem a xool nit ku ko deful dara, ku set wicc, muy jéem a kiirte ci moom. Dafa doy waar léegi, jamono léegi bi da ngay gis nit ñu yàq yaxeet. Waaw, borom daraja yàq borom daraja, wala borom daraja yàq ku amul daraja, wala ku amul daraja yàq ku am daraja, moo fiy daw. Nga gis nit ki dañu koy sikka sikka ba nga xamante ni dañuy gëm sax ak mbonom, ngir dañu naan diwkat moo ne nangam ak nangam, te diw moomu xam ngeen ni kilifa la, wala lu mu wax nangam ak nangam. Bàyyi laa ni kon moytandiku leen nettali gu bari si ku dul seen soppi. Kon jullit bi buy dox ak di wax, ca la muy dox ak la muy wax war naa jëm ci digganteem ak boroomam. Waaye su demee ba xam ne ni kii wóor na ko ni du soppeem, loo koy tudde? Yow ki leer na leer Yàlla, yow xatalu la si lenn, xool nga ko daal, sab xol bëggu ko daal, bañ nga ko, mais kooku noppal na la. Léegi nag nettali gu baree baree bari te du dëgg, bàyyi laa ne daf lay dugal si wal xasadu mul ki ñaan. Effectivement, parce que di wax rek suba ngoon guddeeg bëccëg noppalu ko woo, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Léegi nag bu yàggee ba yàgg sa xol mooy wow, da ngay kiñaan, iñaan da lay dugg carrément nag, dootoo gis nag daray kenn lu baax. Lu waay war a am wala lu waay am wala loo déggal waay rek nga ne ah kooku day nangam ak nangam. Waaye bu ñu nee diw day nangam si lu baax, mu ne waaye rek ngay dégg. Kon nettali gu bari si ku dul sa daf lay jox maanaam kiñaan. Kiñaan nag su yàggee ci nit ki, su ko nit ki dee dund, daf koy jox al buxd, muy nay. Nay su ñu koy wax ñu yaakaar ne mooy nit ki am xaalis di du nangoo joxe. Déedéet, nay mooy borom xol boo xam ne nanguwul lu baax. Borom xol bu nanguwul lu baax, kooku mooy nay. Léegi nag imagine nit kiy dox te nanguwul lenn lu baax, lenn kenn lu baax nangu ko, bu yàggee moom léegi moom mooy kan? Daf koy dugal nag ci grade boobu ñu naan alkibru, muy rëy. Ndax Koo gis ku ñu mën a jëmmaa rek, mënoo nangu mbaaxam rek, kon yow yaa baax, kenn baaxul. Léegi kon yëkkati nga sa bopp ci kaw ñëpp. Rëy, da ngay rëy. Léegi nag nit bu rëyee ba rëy nag, su yàggee bàyyi laa ne daf koy dugal si al xujb, muy aawlu. Nit nag bu xisee ba aawlu nag, jeex na nag. Su aawloo nag, lu jóg rek moom mu am ci paar, te day foog ni mooma. Lu jóg, lu jóg, lu jóg rek day foog ni moom mooma, moo war a def, moo war a dindi, moo war a xam, kenn warul xam. Léegi boo nekkee ci àll boobu nag, su yàggee bàyyi laa ne da ngay téppa, da ngay téppatar, xaw ma téppatal, da ngay téppaaral ba nga xamante ni daf lay dugal léegi sa riyaa, sa war riyaa. Léegi jëf jëpp nag léegi dafay nekk nag ngistal. Booy waxtaan ngistal la, booy jëf ngistal la, looy dund rek ngistal la, koy séqal ngistal la. Fukki baat yii, critères yii la Seydina Limaamu ni buñ ko sàmmontee dinañu tàbbi si yoonu mucc wi. Kon képp ku dib Laayeen, nanu dal vérifier waat ni Baay Laay waxee ak fi mu waxee ak ni mu waxee. Dafay am solo xam ni mbir mi kii la, sanga bi la, Seydina Limaamu mooma de. Coow li bari na lool, waaye mooma. Mu ne nag wa ahlisu lillahi al amala, sellal leen seeni jëf ngir Yàlla. Kon laayeen bi maanaam lii war a fees ñaari bëtam ak xolom, Yàlla la war a doon akub yonantaam sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku muy àndal dafay ànd ak yow pour feddali kóllëre, mais àndul ak yow pour nga am leneen loo koy jàngal ci boroomam wala leneen loo koy yokkal ci boroomam, parce que la koy jàngal ci boroomam ak la koy yokk ci boroomam, Baay Laay andil nag ko, Baay Laay jàngal nag ko, Baay Laay wan nag. Kon yow laayeen bi yaa war a def effort, xool li la Baay Laay jàngal ci sa borom lan la, xool li la Baay Laay yëkkati ci sa borom lan la. Yaa war a def effort boobu, mais nekkul ni da nga koy jële ci keneen wala da nga koy topp ci keneen, déedéet. Laayeen bu nekk yaa war a def effort, xool li la Baay Laay sant, parce que nga gëstul sa bopp, xam li la Baay Laay sant lii la, nga nekk ci mooy gën kat. Maanaam ñu wax la tey fii baat, suba ñu wax la beneen bu bokkul, ginnaaw suba ñu wax la beneen bu bokkul. Kon nit day dëggu, lépp loo xam ne nit ki gëm na ko daal daf ko war a jaral, surtout nag ki gën ci li gën, muy yonent bi Yàlla bi Seydina Limaamul Mahdi salaatu wasalaam. Soo ko gëmee, waratoo am ab toogaay, waratoo am ab noflaay di toog rek naan gëm Baay Laay, gëm Baay Laay, ku gëm Baay Laay mucc na. Déedéet, gëm Baay Laay ak tegu ci li la Baay Laay sant, gëm Baay Laay ak bàyyi li la Baay Laay tere mooy tax a mucc. Ndax kat Baay Laay bu nu fàtte ne de ni du Yàlla de, te it moomul àjjana, moomul sawara. Ba tey rek 88 628 33 66 mooy seen bu mu jokko fii si rajo Jàmmalaay FM 92.3, di ànd ak yéen rek si njàngale Seydina Limaamul Mahdi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni moo taxawoon wax ni yaa jaile bi amrina anna imaamu Abdullahi, yéen gaa yi nga xam ni réere ngeen samay mbir, naka man sangub jamono day may ilimaani bépp jaamu Yàlla. Waaye nag lampe ba nga xam ne nag mooy leeral jamono, àddina ak àllaaxira, mu ne nag man mii la ñeel képp koo xam ne ni wàcce nga sama jokk. Kon nag lampe boobu nga xam ne mooy leeral du lenn lu dul njàngale mi nga xam ni moom la fi sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, comme na mu ko naka Baay Laay si la waxee, siraaju ahlu waxtihi liman bi waslihi nazal. Ndax Baay Laay mooy lampe bi leeral képp koo xam ni tey jamono ji ñu toll nii yaa ngi niitoo ci leeri Seydina Limaamul Mahdi salaatu wasalaam. Kon nag nun waa ahlu laay ñi nga xam ne nun noo séddoo, noo gañe, nanu gën a góorgóorlu, Gën a tàggataat suñu bopp ci li nga xam ne moom la Baay Laay alayhi salaatu wasalaam jàngale, muy xutba yi nga xam ni moom la fi bàyyi tey. Su fekkantoon am na lu ñuy donn ci Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, xutba yi kese la, waaye du leneen. Bàyyi fi ay tabax, bàyyi fi ay alal, bàyyi fi dara lu dul turu Yàlla wu sell, lu dul njàngaleem Borom bi subhaanahu wa taala. Kon Seydina Limaamu ñëwul pour dajale ay alal, Seydina Limaamu ñëwul pour dajale ay tabax, Seydina Limaamu ñëwul pour ubbi ay compte banque, waaye dafa ñëw pour defar ay jaam Yàlla, dafa ñëw pour jubbale jaam Yàlla yi ak seen borom. Ku nekk xam na ne jaam Yàlla yi ba ñuy ñëw ci àdduna day tooñ la ñu indiwaale, tooñ goo xamante ni gu metti woon la, ñu amoon ko seen diggante ak seen borom. Ñu war a ñëw nag pour tuub si tooñ googu, ñu ñëw nag gën a réer ak tooñ googu, gën a dolliwaat ak tooñ. Baay Laay alayhi salaatu wasalaam ñëw nag war a nekk rawukaay bi, ñëw war a nekk muccukaay bi, ñëw war a nekk jàllukaay bi. Moom la daan wax naan: riñaan ma, riñaan ma, beytu mu xaddi sore na, ruu yaa nga déngoo fasiraat, góor ak jigéen, mag ak ndaw fa riñaan ma, ku mën a dem daa dem, ku mënul dem daa dem. Omar ma dikka far yaaram dañ daama naar bi kaay jàll na. Baay Laay mu daan wax loolu alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Kon yàlla na nu Yàlla fayal maam Baay Laay, moom mi nga xam ne moom a démb, moom a tey, Laay Alassane. Kon ba tey rek nunu gën a sellal mbir yi.